Salaamaaleykum mbokk sénégalais yi, mbokk yi presse bi, mbokki àdduna yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Jàpp naa ne ñi fi jaar résumé nañ lu bari ci li xewoon, waaye dafa tolloog nag acte yi dafa nekk acte yoo xam ne yu violent la, acte la yoo xam ne ay acte yu ñaaw la, ndax dafa mel ni ñu bari xamuñ li xew. Man Yàlla suturaal na ma, action yi bi muy am, man maa ngi yéeg ci kaw oto Serigne Mara Niass mii di seen action yi. Gis ngeen Cheikh Bara Ndiaye mii nga xam ne Yàlla suñu borom daf ko dimbale ci campagne électorale yi, mu liggéey fi liggéey bu ama am solo. Mboolem jeunesse sénégalais yi fu mu génn, au lieu ñun ñuy campagne nit ñi, nit ñi ñoo ñuy campagne pour ñu ñëw ci ñoom. Ñun amuñ problème pour dajee ay nit, parce que nit ñi ñoom ñoo ñuy campagne. Cheikh Bara ak Serigne Mara dañ cee liggéey liggéey bu ama am solo. Léegi nag loolu ñun xam nañu ne am na ñu muy déranger, mais ki def jëf ji kooku nit ku bon la, ndax li mu bëggoon dafa bëggoon a rey Cheikh Bara Ndiaye bi, rey laa wax de, rey Serigne Mara Niass, parce que oto bi mu yoroon bi ñu accéléré, sëfooru Cheikh Bara bi moo am intelligence su dévier ko, mu des Serigne Mara sécurité am, ñoom ñoo ko nguufaanu dugal ko ci biir otoom. Léegi ñu engagé mbedd moo xam ne dafa lëndëm, duñ am ci ñun accès. Loolu bokk na ci ñu luñ musal. Léegi xale yi fa des nag, oto yi ñenn ñi dañu jaar seen kaw. Barki démb lañ doon feete mois de 8 mars, ñan ñoo ko moom? Du suñu bokki soxna. Ñu jàpp ay jigéen comme ñii, toroxal leen, dóor leen, traumatiser leen. Am na ci ñoo xam ne dañoo disparaître, kenn gisagu leen. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci hôpital yi tëdd. Te responsabilité ki def loolu mooy Mamadou Diagne Fada, koo xam ne da nga ne homme politique nga, nit nga koo xam ne daaru ngay représenté, ay kilifa nekk fa di jàkkaarloog yow, ngay jëf-jëf ju ñaaw jooju. Loolu dañ koo war a arrêté. Bu ko arrêté wul, Cheikh Bara lépp lu mu war a wax ak li mu war a def ci ay plainte mi ngi ci programme bi, mi ngi ciy waxtaan ak ay avocat. Bu fekkee jëflante wu ko moom, ñoom jeunesse Daaru Musti bi ma gis taxaw nañ taxawaay boo xam ne daañu ko jëflanteeg moom, ndax réew mi dafa mel ni amatul yoon. Jamono bi loolu di xewee, police ak gendarmerie ñi ngi taxaw di jàkkaarloo ñun, dem nañ wax ak ñoom, yii njàpp ci waxuñu ci. Ki nga xam ne mooy njiitu réew mi di Macky Sall war a wax ci loolu, war a alerter candidat yi am nañu droit campagne. Campagne priorité la. Ñun ñu nekk ci sunu campagne di wax nit ñi programme, di wax nit ñi lu ñu gëm. Yow nga bëgg a tëdd sab saal ak sa néeg ba élection yi jege, nga bëgg a jël say 5000 ak say 10 000 bëgg a ger nit ñi. Nit ñi ne loolu du fi amee. Nga gis yëngu-yëngu bi ni mu amee doole, askan wi nit ñu joxee bopp, loolu dérangé la, nga ne loolu du fi amee. Ma ne loolu dafiy amee. Campagne bi day wéy di am. Cheikh Bara day wéy di yëngal dëkk, Serigne Mara Niass day wéy di yëngal dëkk bi, te loolu duñ ci mën dara. Te incha allahu rabbi dimanche bii di ñëw seen nguur day jeex, da ngeen di dem nu mu gën a gaawe, te mboolem xeetu ñaawteef yi nga xam ne def ngeen ko dal ci suñu kaw danañu ko régler ak yéen. Tey waaj nañ, takku nañ ba dëgër, waaj nañ ba jekk, dañuy duggaat ci biir dëkk. Képp ku jàkkaarloog ñun daanu ko jëflanteeg yow, ndax bu fekkoon justice ak police ak gendarmerie taxaw nañ taxawaay bi ñu war a taxawee ci aar suñu kaaraange, kon jàpp naa ne benn jafe-jafe du am nag. Comme nag ñi ngi taxaw di nu seetaan, ñun jël nañ suñuy dispositif, dinañ continuer suñuy caravane ak suñuy campagne di sensibiliser, di wax ak askan wi, te loolu dara duñu ci jël. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
On va plus se laisser faire.